Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan ci Média Buzz TV ak Sénégal Média TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di kontaan saa su nekk rek ci jàkkaarloog yéen seen émission bu mag bi di rek Yoor Yoor Actu. Comme ni ñu koy defee rek saa su ne, dama ci daal di féggoo ak sama góor Mouhamed Talla, di kontaan bu baax bokk ak moom jotaay. Tey nag ñu war a waxtaanee ñeent ci ay pàcc, dana laal politique, waaye tamit sport, waaye tamit li nga xam ne moom moo di manifestation bi war a am nii ki suba. Balaa wax ji di bari, damay bàyyi sama naataango bu ñaawul bi, Mouhamed Talla, maa ngi leen nuyu.
Soxna Aji, ziar naa la.
Di la delloo ziar, di am contentement bokk ak yow jotaay. Tey nag ñu war a waxtaanee rek ci lu soxal la xewoon rek ci stade Maître Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Xam nga ni foofee benn élément GIGN la ñuy wax ni rek dafa laale ak benn GMI, waaye tamit commandant ba nga xam ne rek ñoom ñoo fa taxawoon ngir daal di yor sécurité sénégalais. Ban jàngat nga am ci jafe-jafe yi ñu jotoon dund foofu?
Waaw, ginnaaw bu ñu nuyoo, présenté wu encore une fois, Mohamed Talla ngay am nii. Donc Soxna Aji, tey action bi nga xam ne moom moo am, Sénégalais yëpp yeewoo ko, mu nekk loo xam ne si nii neexuñu. Loo xam ne neexuñu ba pare nekk loo xam ne wanewul xar kanamu sénégalais, waaye tamit wanewul fullaak fayda sénégalais. Parce que Soxna Aji, li ma ci gën a metti mooy suñ demee ba ñi ñu war a àtte songoo, donc kan moo ñuy àtte? Donc buñ demee ba gis force de l'ordre bi, ñoom ñu dem bay amante ay jàmmarloo seen biir, bay gaañante rek, am mbir am na, Soxna Aji.
Bu ñu demee tey jii ba nga xamante ni nekk nañ ci njàq rek tiit, kan moo ñu war a àtte pour yow, ginnaaw ñoom ñi ngi rayante ci seen biir?
Mooy li ma wax rek, mooy que njàqare day ñëw, waaye tiitaange tamit day ñëw. Donc loolu pour man effet immédiat daf ci war a am, maanaam correction automatique daf ci war a am, que ñoom ñaar ñëpp ñu punir leen, ñoom ñaar ñëpp ñu sanctionner leen, parce que loolu du seen wareef. Ak ñoom lan war a mën a jotee bay jàkkaar bay jàmmaarloo ba ci am yenn gaañu gaañu yi? Donc loolu tamit ba léegi dañuy ñëwaat ci ministre de la défense, waaye itam ministre de l'intérieur tamit am na ci part de responsabilité, parce que suñ demee ba si dëkk bi ñu dem ba di ci remarquer yu mel nii, ak fii ñu taxawee Sénégal, bu manifestation yi amee nga gis ñuy naan ay nervi, nga gis yeneen force de l'ordre yu kenn xamul, maanaam jaxasoo bi ëpp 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 ba telle sorte que insécurité bi bu demee bu mën a dugg biir ñi nga xam ne ñoom ñoo war a assurer suñu sécurité, là aussi tamit problème am na.
Mu nekk lu am solo. Ba tey rek ñu daal di woyal waxtaan wi, daal di dem nag seeti ku tedd ki rek di Serigne Abdou Mbacké. Ginnaaw nag lettre bi mu bind fas yéene ko yóbbu ca palais ngir rek daal di koy dëgtal président Macky Sall. Bëri ay pàcc yi nga xam ne rek wax na ci, waaye rek dañu leen di rek wax rek leen li nga xamante ni xëy na ëpp na ci importance. Mu daal di koy wax rek ne ko guerre ba nga xam ne moom moo am Ukraine, nga dem naan da nga koy lijjanti ak li xew sa réew. Waaye tamit mu daal di koy wax ni ko bi la Ablaye Wade naree tëj, ñun ñoo taxawoon ba tëju la. Waaye itam jafe-jafe yi nga xamante ni moom la politique bu Sénégal nar a dund. Wax itam bébé yi ñàkk seen bakkan ca l'hôpital ba. Waaye loolu lépp mu nekk lettre boo xamante ni lettre junj la laa ko mën a tuddee. Mu daal di koy adressé rek président Macky Sall. Tey kàddu yi nga xamante ni yépp wax na ko ci tënk, ban jàngat nga ci def?
Ba kàddu yi nag dafa am ay jàngat yu am solo yuñ ci def, parce que dëgg la, Sénégal moo nekk foo xam ne am nañ libre d'expression, c'est-à-dire que pays démocrate la, kenn ku nekk war nga di wax li nga xam ne moom nga sentir, mais qu'importe rek ñu respecte toujours dans des normes très respectueux, que kenn ku nekk cër bu mu am ci dëkk bi tamit nga jox ko ko. Le président, c'est le président de tous les Sénégalais, qu'importe respect dañ ko ko war a jox, qu'importe nag dañ ko war a jox le respect, waaye tam respect boobu tamit signifié wul ba duñ ko wax dëgg. Donc ci ay kàddoom dañ ci jàngee, dañ ci noté ay quelques mots yoo xam ne c'est ay réalité la, ay dëgg la. Dëgg la malgré tout, mais ñun d'après ñun comme taskatu xabaar, bu ñu gisee lu mel noonu, liñ ci mën mooy jàllale xibaar bi, waaye itam commenté ci li nga xam ne dëgg la, ba sénégalais yépp seen xel yi mën ci ubbeeku. Parce que buñ noté, moom mu ngi wax ci diggante moom ak Mali, Sénégal ak Mali, frontière bi mu tëj. C'est vrai que ce sont des raisons politiques, loo xam ne si ni affaire de politique la, CEDEAO dugg na fi, génne na fi, mais aussi tamit nañ xam ne Sénégal ak Mali, kenn ku nekk dafa yaakaar ci moroomam. Gis nga Maliens yi ni ñu tëjee seen frontière pour punir leen, ñun ñu ngi ciy sonn. Sunu boroomu camion yi yore seen kër yi doon dem di jële ji ay marchandises ñëw ñëw, est-ce que boobu ba léegi amuñ ay problème mu joxe dépense? Donc est-ce que du moment bii lañ war a ji ma waxtaan, ji ma créer ay solution pour que loolu ñu jëm ci tamit tegaat ko ci dans des très bonnes normes? Léegi nag loolu c'est pas forcé que ne Macky Sall dafa war a ubbi frontières yi subitement, mais war na mën a def ay jéego pour loolu am. Parce que bu ñëwaatee ba ci foofu, mu ngi énumérer Macky Sall dem bu mu dem Russie, di doxi ay jàmm.
Doxi tànku jàmm. Pourtant ku mu bokkal comme ne bu ubbee buntu këram, ki muy jàkkaar lool, kooku sekkuñu jàmm, muy Mali bi ñu doon wax. Léegi lan moo waral moom jàmm jooju muy jéggi de continent en continent di ko uti ji ki nga xam ne bu ubbee buntu këram moom lay jàkkaar lool? Donc si biir lettre bi mu am ci ay mots yu am solo yoo xam ne mu ngi ko ciy wax, parce que bu Macky Sall jógee fii dem ba Russie di wax ji Poutine, di ko wax naan am nañ ay problème mu lekk, ay problème mu naan ak di ko saraxu jeeg yooyu noonu, alors que suñu lekk da doon jógee ci Mali. Mali ñu leen doon jox lekk. Problème bi Russie am ak Ukraine, ñun moom lañ am ak Mali. Léegi la moo tax moom jimul taxaw lijjanti suñu problème ak Russie ak Mali bien sûr, que muy dem ba fële di wax ak ay ki nga xam ne sont des affaires internationales, loo xam ne intérêt rek a ko lal, parce que les États-Unis yi ngi ciy dégg ak les Français là, seen intérêt kese kese ñoom ñoo leen fa téye. Ah, ñoom seen intérêt personnel moo tax ñu bëgg a manigancé dugg ci wax ji nangam sangam ba am ci loolu. Li war Macky Sall à ce point mooy mu jóg ci wax wàllu affaire Mali bi, parce que loolu moo gën a nekk urgence.
Tey tënk bi nga xamante ni wax na ko, daal di koy xamal ni ko li ñu dundoon jamonoy 2011 2012, bëgguñu dundaat ko, te loolu lañ tàmbalee gis sa nguur. Est-ce que loolu du jural Sénégalais yi tiitaange? Ndax bul fàtte ni at boobu ñàkk nañ ci ay ndaw yu bari.
Waaw, gis nga, loolu moom mu musul ñàkk ci histoire politique, parce que politique moom noonu la ko Yàlla bindee. Tey Macky Sall mii nii di bañ ko ko manifester, moo fi daaxoon manifester. Ki ko fi wuutu Ablaye Wade, kooku moom waxaale wuñu ko. Kii fi nekk nii di manifester woo ak ki war a jël réew mi, dana amaat keneen ku ko taxawoo nii. Léegi nag ci kaw manifestation foofu si la yooyu yëpp mun a am, ay perte de vie, gaañu gaañu ak yooyu yëpp. Waaye nag fin de règne moom souvent dafay am lu koy wane. Par exemple mooy comme lii, mais nag fin de règne ak ay lii coow li nan mooy lan? Macky Sall, Ousmane Sonko, l'essentiel bi mooy la population sénégalaise.
Moo ëpp solo.
Qu'est-ce qu'on va faire pour que ñu génn ci yenn problème yi ñu nekk? Macky Sall, il est conscient que ne troisième mandat mënu ko am, mais loolu nekkatul débat. Nekkatul débat, na nekk loo xam ne si nii nan la ñuy jëlee Sénégal après Macky Sall. Macky Sall moom tamit mu xam ne bu mu forcé loo xam ne après mun na yàq dara. Macky Sall, il est beau travaillant, liggéey na lu bëree bëri bëri. Il a beaucoup fait pour le pays. Def na lu bëri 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 ci dëkk bi vraiment. Donc man su ma doon dama koy conseillé, dama naan ko bul yàq li nga jot a liggéey.
D'accord, li soxal manifestation yi, ki nga xam ne rek moom moo di Barthélémy Dias, moom mu mel ni dafay woo ndaw yi ngir ñu wàcc suba ci manifestation bi. Ginnaaw bi muy xamle ni rek lii nii moom mooy artu troisième mandat bi.
Soxna Aji, problème mu manifestation ak yu mel noonu, man li ma la ci waxoon fan yee rek, man foofu laay taxawee ak yow. Gis nga réew mi, réew sénégalais yi la. Gis nga réew mi, ñun ñoo ko bokk. Te dafa am loo xam ne si nii suñ ko tegee ci yoon rek problème du am. Sénégalais bu nekk am na droit manifester wu. Sénégalais bu nekk. Mais comme li ma la waxoon rek, manifestation da ngay def demande. Nga ne damay def marche, fii laay jóge, fii laay yem. Mais dañu am force de l'ordre bu doy. Fii laa jóge, fii laa am na ko droit, dama ko koy jox boole ko force de l'ordre bu koy loolu bu koy accompagner. Ñu dem si jàmm, ñibbi si jàmm, ku nekk dem ñibbi, nga wax li la naqari. Donc lan mooy problème bi? Nañ leen bàyyi ñu manifester wu te bàyyi seen affaire yi ñu njaaj yi. Ñoom buñ soxlaa ñu bàyyi leen, bu keneen soxlaa ñu ne mënul nekk. Loolu amul fenn. Nañ respectante suñu biir quoi, vraiment. Man boobu foofu toujours foofu rek laay taxawee. Nañ ko teg ci côté démocrate. Mais nañ ko teg ci yoon. Mais ñiy manifester wu aussi tamit, nañ xam ne dëkk bi du fowukaay. Ba lu neex ñu génn ci mbedd yi, lu neex kër yi ñu génn ci mbedd bi. Dëkk bi laaj na laneen, laaj na beneen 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 xar kanam lu dul toujours ci mbedd yi rek.
D'accord, muy lu am solo kàddu yi nga xamante ni tamit Pape Aliou Cissé Lo di doom ci kii rek di Cissé Lo. Ginnaaw nag kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, jagleel ko kii di Ousmane Sonko, mu nekk kàddu yoo xamante ni xëy na duñu ko mën a wax ci image nag, wax dëgg Yàlla. Mais daal doon na kàddu yoo xamante ni xëy na ñagas na, waaye itam ñenn ci sénégalais ñaawlu nañ ko. Tey ban jàngat nga def ci kàddu yooyu nga xamante ni Pape Aliou daal dina koy adressé Ousmane Sonko?
Waaw, boo gisee kàddu yooyu noonu, man bu ma ko déggee méttiwu ma, mooy que gis nañ fi papa ji daan wax yu gën a yéeme yooyu. Papa ji daana wax lu gën a garaaw loolu te du mujj fenn.
Papaay kan?
Papay Pape Aliou Lo muy Cissé Lo, Moustapha Cissé Lo, dem na bañ koy woowee El Pistolero, mooy fetalkat bi. Donc Loolu yépp ci li ko waral mooy manque gouvernement bu bon. Gars yi, affaire ku ma am ndey, ku ma amul ndey, parce que bu ñu demee ba Cissé Lo, boo waxee ñaari baat ñett mu génnee la pistolet. Njiitu réew mi ñu war a gën a respecté, mu koy dakkal ay saaga, di ko wax wax yu bon. Kooku doomam bu génnee wax yu mel nii du bett kenn. Du bett kenn. Donc mu nekk ay wax yoo xam ne si nii wax yoo xam ne kenn du ko ci respecté, ñëpp dañ ko ci xeebee rek. Parce que nit ki sax, ki ñëpp bañ sax, am na noo koy waxee ak moom sax, yow la ñuy mujjee bañ. Donc bu demee ba naan ay Ousmane Sonko day dem foofu di làmb ay weenu ay saar ak di wax ay wax yu ñàkk kersa pour lan? Se faire buzz, nit ñi ràññee ko, xàmmee ko. Man loolu yëfu ñàkk fayda laa koy. Gis nga réew mi, Soxna ji, soo fi bëggee dara da nga koy liggéey. Réew mi soo fi bëggee dara da nga koy liggéey, mais doo toog di wax ci nit ki wax ju ñaaw. Mooy loolu, Sénégal ñoo war a dépasser wax bu ñaaw. Tey xool lu gën a rafet ak lu gën a respectueux, ñu jox kenn ku nekk cër bi nga am, ñu jox la ko. Ñu defaraat jikko yi. Ñi nga xam ne ñoo jiite nag, ku ci wàcc yoon ñu teg la ci yoon, parce que kooku lii mu def nii war na ko si teg yoon. Ban preuve la am si ne Ousmane Sonko day dem di làmb ay weenu ay Sarr, day dem ci ay Sweet Beauté, affaire yu mel noonu? Donc nañ waxante waat dëgg tuuti.
D'accord, mu li ñuy xamle moo di rek képp ku bëgg siiw wala ku bëgg am tur, da ngay profité ci rek turu kii di Ousmane Sonko ngir daal di ci am tur. Loolu moom kàddu yi nga xam ne moom la Sénégalais yi di wax, loolu la. Foofu rek lañ koy daanelee. Ñu dem ci actualité sport, ñu indi ci nag benn pàcc ci diggante Sénégal Rwanda bi nga xam ne moo war a daw tey ni ki talaata bi bu 18h jotee. Ñu ci bëri jàpp ni match bi waruñu ko woon jouer fii tey. Ban leeral nga indi ci loolu?
Waaw soxna Aji, tey actualité sport bi loolu moo ko gën a dominé. Muy match bi nga xam ne moom la Rwanda di jouer ak le Sénégal. Boo gisee li nga laaj mooy ay normes la quoi, parce que boo xoolee néewuñu Sénégal Rwanda. Dañ naan Rwanda Sénégal. Souvent en match de football, équipe tur bi jiitu kooku mooy recevoir. Tey match bi normalement waruñu ko woon footballé fii ci Sénégal, plutôt nañ ko waroon footballé fële sa Rwanda. Parce que Rwanda mooy recevoir, parce que match éliminatoire yi da ngay dalal, après ñu dalal la. Bii nii ñun ginnaaw bi ñu dalalee bi ne dañoo waroon dem Rwanda, ñu ba dalal ñu foofu. Ñu fubal ak ñu, après Rwanda ñëw. Mais incha Allah ñaari match yëpp fii lañ koy fubalee contre Rwanda. Ñaari match yëpp fii ci Sénégal lañ koy fubalee. Léegi nag li ci gën a tey nekk actualité mooy benn question la boo xam ne bépp chroniqueur moom la laaj, mooy que est-ce que trio milieu terrain bi dañuy amaat Nampalys Mendy, ki nga xam ne moom mooy Pape Gueye ak ki nga xam ne mooy Pape Matar Sarr? Parce que Soxna ji, bu ñu xoolee match bi passé, ñoom dañoo wane xar kanam bu rafet a rafet.
D'accord, muy lu am solo. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax a baax, El Hadj Mouhamed Talla, di la sant, di la gërëm. Amoon mbégteeg bànneex bokk ak yow jotaay. Dama lay daal di bàyyi rek nga tàggu internet yu la doon seetaan, bu ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi.
Jërë ngeen jëf encore une fois. Donc mu ngi noonu, muy benn rubrique bu ñu leen commencé fan yi. Incha Allah daanu ñëw def commenté bu ndaw a ndaw ci actualité yi nga xam ne ñoom ñoo nekk phare de tous les matins. Donc mu ñu koy tuddee Yor Yor Actu. Donc matinal bi jot, incha Allah lépp loo xam ne actualité la au première heure, daañu ñëw ñu joxe ci ay, dinañ leen ko jox, commenté ci tuuti, jox leen ko, bu ko defee ñu décoté ko ci tuuti, di ci ànd ak sama jànq bu ma rek moom boroomi kii la quoi. Donc aji kontaan jàkkaarloo ak yow encore une fois.
Jaajëf, di la sant, di la gërëm, di la wax nag nga waajal takk soxna, ndax nag jot na, yaa ngi bëgg a nekk mag. Moo koy jaajëfal bu baax a baax.
Mouhamed ñaar kay boo ko amee baax na.
Mouhamed Talla, maa ngi lay sant, di la gërëm, di la jaajëfal. Di sant di gërëm internet yi nga xam ne saa su nekk rek ñoom ñooy bàyyi xel seen émission bi di Yoor Yoor Actu. Di leen jaajëfal, di leen wax ngeen di ko koñe saa su nekk ci Média Buzz TV ak Sénégal Média. Di jaajëfal sama ñaari caméraman, mu di rek seen waaye itam ki nga xam ne rek moom moo di Omar Diop. Mbokk yi, di leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous à très bientôt wala rek ba suba incha Allah.
Jërëjëf.